Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, muy mbokk yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, mbokk yi nekk ci kippaango yi ak mbokk yi njañse, fépp fu ñu mën di nekk rek, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ndagam li ñu am ci waxtu daa bariwut, moo tax rek may tënk nuyoo yi ak ziyaara yi ngir bëgg mën a daal di tàbbi rek ci waxtaan wi. Mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci waajtaayu màggalug Tuubaa gi, doon ñëw ci tukkib sëriñ bi. Àndoon na noog yéen ba ci ñeenteelu pàcc bi, doon quatrième épisode. Kon dañuy ñëw ci juróomeelu pàcc bi, ndax ñeenteelu pàcc bi noo ngi leen doon indil li nga xamante ni Leclerc mi doon l'administrateur u Saint-Louis, rapport am bi mu bindoon ci 10 fan ci weeru sulet atum 1895, 1895, indi nañ ko. Li mu ci wax ñun ñëpp noo ko déggandoo. Jamono jooju sëriñ bi mu ngi Mbakke Bari. Durle yooyu ñu durle nag wax ni sëriñ bi dafa yor ay ngànnaay, sëriñ bi dafa woote ab daje. Loolu nag tax na tubaab yi mel ni ku jëfur. Te booba fekk na ñi ngi doog a sos kuréel gi nga xamante ni moo doon Afrique occidentale française di AOF. Ndax 15, di astafurla, décret bi ko sos ci 16 ci weeru juin 1895 ci la génn, ci la ñu sos AOF. Ki fi nekkoon doon gouverneur u Sénégal gannaaw Clément Thomas mi fekki woon sëriñ bi Touba te ni ko woon tasaareel mbooloo mi, jële nañ ko fi, indi fi gouverneur buñ doon wax de la Motte. Ñoom tubaab yi ñi ñu doon tànn di leen indi Afrique, dañ leen doon nattu, seet leen ba ñu xam ni li ñu bëgg danañu ko man. Ndax gouverneur boobu di Clément Thomas ak ki ko wuutu di de la Motte, gannaaw bu ñu fi jógee yóbbu nañ leen ci ëttu attekaay yi ci jëf yu ñaaw yoo xamante ni jëfoon nañ ko ca Fuuta gannaaw ba ñu faatee Abel Diender. Jàpp nañ fa Lam Tooro, indi ko Ndar mook ka ñu waxoon ni dafa jàppale woon Baydi Kaañ mi nga xamante ni moo rey Abel Diender. Ñu indi leen Ndar, rendi leen. Lam Tooro boobu soxnaam mu leen porté woon plainte ba ñu doon dem tribunal. Moom ñi nga xamante ni bii mooy de la Motte, ci weeru mai lañ ko fi jële gannaaw rapport bi. In ñu sos ci weeru juin, ñu sos AOF, dal di fal ku ñu wax lieutenant Chaudié ngir mu doon gouverneur général, gouverneur bi njëkk a jiite kuréel googu di AOF. AOF nag dafa dajale woon Sénégal, Mauritanie, Soudan, Soudan mooy Mali léegi, Guinée Conakry, Côte d'Ivoire, Haute-Volta gi nga xamante ni mooy Burkina Faso léegi, ak Dahomey gi nga xamante ni bii mooy Bénin léegi. Ñoom ñooñu nag dañ doon am gouverneur boo xamante ni moo koy jiite, ñu di ko wax gouverneur général. Réew yooyu itam ku ca nekk am sa gouverneur bopp, dafa amoon gouverneur u Sénégal. Bi ñu falee lieutenant Chaudié gouverneur général, ku ñuy wax Louis Guillaume Mouttet di doomi Marseille, juddu ci 7 fan ci weeru octobre atum 1857, le 7 octobre 1857 la juddoo ca Marseille. Ñu fal ko gouverneuru Sénégal. Ki ñu fal mu jiite AOF di gouverneur Chaudié, moom yéex a ñëw. Gouverneur bu Sénégal di Moutet moom moo njëkk a ñëw. Loolu moo waral ba mu ñëwee convoqué woon na, maanaam woowoon na kilifay diine wala ñenn ci kilifay diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew yi ma tudd di AOF. Lam leen doon doyee Ndar nag moo doon li ñuy wax laïcité te mu ne woon ca tugal, di ay dogal, ay loi yoo xamante ni bii dëppoowul ak sharia, dëppoowul ak l'islam. Kon woowoon na ay kilifay diine Ndar, jox leen ay convocation ngir ñu wuy si ko. Waaye sëriñ bi, convocation yi nga xamante ni moo jëm si woon ci moom, Kalaamekat yi nga xamante ni ñoom laa wax ni ñoo daa duural sëñ bi di ko tuumaal, ñoo doon gàllankoor convocation yi ba du ci jot. Lañ ci jublu mooy ña ngay wax gouverneur ni ko kilifa yi nga woolu day ñëpp danañ ñëw ba mu des Ahmadou Bamba, te li ñu la wax nekkul ci sunu gannaaw, mu ngi ci sunu kanam. Waxtu wi nga woote nañ xaar ba xam ndax Ahmadou Bamba dana ñëw, doo ko teg bët. Sëriñ bi du ñëw ndax convocation yi ñu ko yónnee ma Abdouloo ñoom gàllankoor nañ ko ba sëñ bi jotu ci. Loolu moo tax kilifa ya ñu wool woon ba ñu demee Ndar te sëñ bi moom ñëwut, gouverneur mer na ba ni ndagam Ahmadou Bamba dama ko woolu ñëwut, damay yebal ay soldaar ngir ñu dem jëli ko. Bi nga xamante ni sëriñ bi yëg na loolu nag, ci la bind ab leetar jox ko borom Darou Mouhty, ñu ko kaay dem Ndar, soo demee leetar bii nga jox ko gouverneur sa loxo ak loxoom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, na sunu borom yokk ay leeram, ci woote Màggalu Tuuba 1979 ma ngay nettali yoonu borom Darou Mouhty woowee. Sëñ Modou Soxna Lo, sëñ Modou Soxna Lo bokkoon ci imaam yi Njaaréem yi, nee na ma sëriñ bi bi muy yónni borom Darou Mouhty Ndar, ba mu ko joxee leetar ba mu won ko gannaaw, daf ko ni Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko kaay. Sëñ Modou Soxna nee na bi borom Darou Mouhty ñëwee, sëriñ bi da koo ñoddi taf ko ci lay nuroog dënnub doomu aadamam ba, di ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa joj. Cheikh Abdoul Ahad nee na borom Darou Mouhty ba mu yeggee, loolu sëriñ Basiiru bind na ko ci Minanul Baaxil Xadim, doon nañ ko jéem a gàllankoor. Loolu dem na ba ci ki nga xamante ni bii moom la gouverneur tànnoon ngir li borom Darou Mouhty di wax ci wolof mu di ko tekkil gouverneur ci tubaab. Li gouverneur di wax borom Darou Mouhty ci tubaab mu di ko tekkil borom Darou Mouhty ci wolof, muy li wolof di wax dakatro. Dakatro mooy interprète ci tubaab. Dakatro boobu nag di safaan waxi borom Darou Mouhty. Sëñ Basiru nee na borom Darou Mouhty jàng ci kanamu gouverneur Mouté Gis ni mi ngi mer, mel ni borom daaru da koy wax lu waxuwut. Nee na borom daaru ni kii de li may wax ci wolof ak li muy wax tubaab bi ci français bokkut. Mu daggay waxam ni gouverneur kii de dakkatro bi de dootul tuxal samay wax, nañ mu wutal beneen dakkatro, beneen interprète. Te booba borom Daaru Muxti 30 at la am. Gouverneur bi nga xamante ni bii ci la ko sëriñ bi yónni amoon na ay sañ-sañ, ay pouvoir jamono yooyu ku mu woo ba nga ñëw mu tëj la, kenn du ko ni lu tax. Ku mu woo ba nga ñëw mu dagg sa bopp it, kenn du ko ni lu tax. Ñu jël ndawul 30 at yónni ko ci moom. Waaye loolee sëñ Mor Soxna la waxoon. Li muy doon ndaw ndaw ci ay at, ba mu gisee lool xam na li tegul ci yoon, dañu gouverneur dañ ma wutal beneen dakkatro, waaye kii moom du tuxal samay wax. Ñu indi ku ñuy wax Mariane Diaw, moom it ab dakkatro la, interprète. Moom ba mu ñëwee li borom Daaru Muxti di wax ci wolof daf koy toxal na mu ko waxee woon, wax ko tubaab bi ci français. Borom Daaru Muxti gis ni merom tubaab bi mi ngi tàmbalee wàcc. Sëñ Abdou Lahad nee na ba mu noppee gouverneur di ko yow mi de xam naa ni ci Ahmadou Bamba nga jóge, waaye lenn rek laa lay laaj, mooy ndax Ahmadou Bamba dana wuy si wala déet. Borom Daaru Muxti ni ko musta jot seenub convocation, waaye bu ma demee dana wuy si. Gouverneur ni ko nag yabaloon naa ab détachement ay soldats yoo xamante ni bii Leclerc mi commandant Ndar moo ko jiite. Léegi nag dinaa leen yónnee benn télégraphe, fu leen télégraphe bi fekk danañu fa camper, maanaam danañu fa dal ba ëllëg ci tisbaar. Su Ahmadou Bamba wuy see baax na, bu wuy siwul nag danañu ko song, danañu song Mbàkke Bari indi ko ci mu neex ko wala mu naqari ko. Nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla. Ba mu tàggoog gouverneur dafa jël saxaar. Sëñ Abdou Lahad nee na wàcc Louga jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjura. Nee na ba mu nuyoog sëñ Omar Ñaan daf ko ni dama soxla fas woo xamante ni du tële. Nee na sëñ Omar Ñaan ni ko fas wi ci wanag wi day yafalu bi 3 at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Nee na borom Daaru Muxti nag ko nañu ma ko takkal. Bañ ko ko takkalee mu daal di dem fa ñuy wax Boodi, nga xam ni fa la l'administrateur de Saint-Louis Leclerc jote ndigal mook ay soldaaram. Soo demee ci rapport bi mu def ci 15 ci weeru août, dinaa ci ñëw ni ma ñëwee ci rapport bu 10 juillet bi, ma ngay wax ni Ibra Faati rakki sëriñ bi de ci waxtu tisbaar la egsi ci sama dal, mooy bi mu jógee ci sëñ Omar Ñaan Ngunjura. Nee na ma fàttali ko ni ko jot naay ndigal ci gouverneur ngir toog fii ba ëllëg ci tisbaar. Bu sëñ bi ñëwee baax na, bu ñëwul nag dana songu Mbàkke Bari. Ca la doon jéem a tiitale borom Daarul Muxti. Nee na 6 soldaar ya fa ne woon yor seeni jaasi Mu woo leen, yëkkati seeni jaasi ngir tiital borom Daarul Muxti, waaye nee na dafa ma xool rek daal di muuñ. Mu boole ko nag ak ñu wax Amadou Ndiaye ak ma Abdoulo ngir mu ànd ak ñoom dem Mbakke Bari, ngir bu ñu eggee ñu ànd ak sëñ bi ñëw. Sëñ Abdou Lahad wax na ko ba ñu génnee ñu bëgg la borom Daaru Muxti wax deñ, te mooy sëriñ bi bañ ñu waxtu yi ñu wax ndax ñu mën a song Mbakke Bari, tax na ñu daw dugg ci àll bi, borom Daarul Muxti réer moom dong ak façon bi mu war, waaye moom sëriñ bi moo ko jàngal fànni xam-xam yépp, li ñuy wax xam-xamu astrologie ci français, sëñ koy wax ilmu nujuum wala ilmu falak, sëriñ bee ko ko jàngal, mu tegtalu ci biddiw yi dal di wut si Mbakke Bari. Loolu ci bisub àjjuma bi la. Bi mu egsee Mbakke Bari fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi. Sëñ Abdou Lahad nee na léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na, ñu ni ko egsee gut. Bi borom Daaru Muxti di egsi fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi. Mbokk yi, kon fii la ñuy yemale juróomeelu pàcc bi, cinquième épisode, di leen jox dox daje ci juróom-benneelu épisode.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.